Ci la war a bëri.
Ci la war a bëri, di ko ñaanal ndam bu baax.
Mbër Lamb ji wërngal këpp ba ban fils de Amaan na combat.
Fils de Sadio tam maa ngi koy ñaanal ndam, waaw, amaan na combat moom na le 12 lay bëre.
Amaan na combat Le 12.
Waaw, le 12 lay Di ko ñaanal ndam bu baax moom tamit, xam nga.
Le 12 bi la war a bëre.
Di ñaan tamit gars yi amul combat fii, xam nga, Yàlla dimbal na ñu am combat, surtout 100% ghetto bi, xam nga, ak équipe bi yëpp ak tukkal tamit.
Tukkal.
Waaw. Tukkal ak Prince, ñoom ñëpp xool, billaahi wallaahi, ay mbër lañ comme man de.
Tukkal lay bëre. Prince, waaw, Prince, combat bi keroog nu mu demee noonu?
Combat bi non, xam nga rek, defet moom bu ñëwee rek ñëw na.
Moom
Mais Prince ku ko xam-xam ne ndaanaan la.
Ñëw di ñoddi affaire de boy Pikine ak yooyu noonu.
Fa noonu Noonu yow boo xoolee maam Prince daa jox adversaire bi cër bu mu ëpp.
Loolu la kay. Yow Prince ak ni mu mënee bëre. Déet, doo respecté wu ko.
Non, da nga may Non, yow grand Sina xaa sa
Da ko respecté wul. Respecté wu ko moom, maa ngi foon nga naa ma kërëb kërëb.
Prince. Prince xam nga ne ndaanaanu bërikat la.
Waaw, man loolu leer na ma.
Waaw.
Te keroog tooñ na ay supporters am keroog.
Non, Prince, yow Prince dina andi mbooloo boobu noonu si stade bi ñëw di caaxaan.
Gis nga lim andi keroog, gis nga lim déplacé.
Waaw, du andi mbooloo boobu da naan day caaxaan, defet a ñëw rek. Dañ koy nangul, du suñu kanam la ñuy xoolal instant Non, nekk nekkul cadre lay Ñun nga naa xamal leen de, ñun ñëpp benn la, ñun ñooy yeewandoo benn koñ di kii ak du xam nga ah.
Yow yaa koy layal loolu. moo ñëw rek. Excès de confiance moo ko xañ keroog.
Non.
Est-ce que ñëwul respecté wul booy bi daan ko dama la fi jëlee genre
Pourtant jox booy bi cër sax moo tax sax tey booy bi yegg ko foofu. Mais Prince warul taxawal sax benn at benn mbër di naan da lay may temps ak yooyu noonu. Waaw.
Ah, mais mën na am.
Ndax leen lañ miin si moom quoi.
Jàpp daan.
Jàpp daan.
Loolu ngeen ko xamee.
Waaw.
Loolu la ko ñëpp di seedeel.
Voilà, noonu la fa demee, mais defet moo ñëw rek.
Peut-être cat buy génn la.
Waaw, noonu la fa demee.
Peut-être cat buy génn la.
Yàlla na doon loo xamante da koy faxasal ay lépp.
Bu dee cat buy génn kon Yàlla na ci yem.
Rek, waaw.
Prochain combat bu ñëwee tegu ci yoonam.
Waaw, mu tegu si yoonam quoi.
Tamit gars yi am nañ ci moom yaakaar.
Waaw, noonu la fa demee.
Man ma koy gis laa dégg.
Seydina Mohamed, grand Seydina, tey maa ngi wax leen muy man di keneen ak keneen, man nag gétoo bi na am ndaanaan boo xamante ne dañ koy coow. Mais bu nekkul man sax na nekk keneen ak keneen, ndax yéene naa leen ko, barki Seydina Mohamed, su ma leen ko yéenewul man kon Yàlla mu ma daanate kenn si làmb.
Waaw, mais ay ndaanaan ñu ngi fi de.
Waaw, ay ndaanaan ngi fi. Man Caatu Pikine nii Gën a doon ndaanaan ñoo fi nekk fii nii.
dañoo génnagul. Na.
Mais xam nga jàppale bi.
Ay ñoom Zoña.
Noonu la fa demee, ay ñoom Zoña.
Daanoogul.
Xam nga ay ñoom Ñang Baalo.
Fils de Sadio benn défaite la am, mais Tony moo ko fi daan.
Waaw.
Ñang Baalo mi ngi fi malgré que instant dafa xaw a kii tuuti, mais Mi ngi koy ñafe.
noonu la fa demee.
Baara Guy gi mi ngi fi.
Ay Baara Guy gi.
Ah, ñoom Boy Waranka.
Baara Guy gi dama bëgg waa ghetto bi 100% bi def combat boobu noonu seen combat. Ndax Baara Guy Waaw, Iba mécanicien, waaw, dégg naa combat moom dama koy ñaanal, suñu grand la.
Iba mécanicien aussi am na combat. Su ma juumul grand combat la war a
Waaw, suñu grand la, daf ne dañuy conseil tam mu doon lu nice. Day yëgal téléphone des fois di ma woo ba sama combat mën a ama muy soog a taxaw. Daf ma woo, xam nga, jox ma si ay conseils yoo xamante ne mooy loolu. Billaahi, parce que ba ma dekkee Casamance sax daf ma dem woo, nañ dem déggante. Billaahi, ndax moom borom baax la quoi, ñun ñëpp la yemale fii ghetto bi. Waaw, di bëggee 100% ghetto bi bu baax, di si ñaan Yàlla suñu borom Yàlla defal ñu jàmm ba lu ñu bëgg ñun tey ji ñu am ko, muy jàppale bu ñu bëgg.
Mbër, làmb ji wërngal këpp, ban mbër mooy sa idole?
Ban mbër mooy sama idole? Non, man benn idole laa, mooy ku ma tax, ku tax tey ma takk ngemb tey dama koy wax muy King.
King.
Waaw.
King mooy sa idole.
Mooy sama idole.
Bu écurie bàyyi ci xel.
Bu écurie bàyyi ci xel.
Mooy sa idole.
Mooy sama idole.
Làmb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi dàq bëre?
Ban mbër moo fi dàq bëre? Waxoon naa la ko.
Ci question réponse ah. Làmb ji ban mbër moo fi dàq bëre? Nga ne ma sëtu Samba Xoyaan bi, Eumeu Sène moo dàq bëre ci làmb ji.
Waaw.
Question suivante bi, làmb ji ban mbër moo fi dàq xeex?
Ban mbër moo fi dàq xeex? Mbër bu fi dàq xeex, bu fi dàq xeex.
Kan nga koy jox?
Non, mbër yi moom xam nga rek ku nekk ak level bu ngay andi quoi.
Kan nga koy jox? Kan moo dàq xeex ci làmb ji selon yow?
Non, làmb ji ko moo fi dàq xeex moom, wax dëgg Yàlla mun ma ko jox kenn.
Aha kay. Aha kay, bu la neexee jox ko Boy Niang, bu la neexee jox ko Modou Lo, bu la neexee jox ko Tapha Tine, bu la neexee jox ko Gris Bordeaux, bu la neexee jox ko Sokh, bu la neexee jox ko Jet Li, bu la neexee jox ko keneen. Kan moo dàq xeex ci làmb ji? Tontu ko ñu avancé.
Bëre door la ñuy wax.
Waaw.
Mais lu si bëri combat yi bëri si bëri lay jeexee.
Malick Niang, bu la neexee jox ko ku la neex.
Non, Malick Niang, xaaral, Malick Niang man su ma tolloo moom doole dama koy jël.
Kan moo dàq xeex ci làmb ji?
Ba nga dégg dëgg.
Waaw.
Su ma tolloo moom doole Malick Niang dama koy jël.
Man xam naa ni foofu nga teg say bët. Xam naa loolu, mais kan moo dàq xeex ci làmb ji? Jox ko kenn ñu avancé.
Comme moo dàq xeex. Comme moo dàq xeex, man maa dàq xeex.
À part yow, kan nga gën a naw ci xeex ci làmb ji?
Instant bi nii déglu ma bëri.
À part yow, kan nga gën a naw ci xeexam ci làmb ji? Kan mooy xeex nga gëm ne kii li muy xeex jaar na yoon? Jox ma kenn ñu avancé. Waaw. Bu la neexee jox ko mbëru ginnaaw raay, bu la neexee jox ko mbër bu am deux combats, ça dépend ci yow, ñu avancé.
Waaw, Boy Niang mën na xeex.
Boy Niang dëggoon.
Boy Niang Waaw.
moom moo koy jox. Moo dàq xeex ci làmb ji.
Mën na xeex, mën na xeex daanaan.
Làmb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi ëpp fit?
Ban mbër moo fi ëpp fit?
Waaw.
Ama.
Ama Baldé.
Am na fit.
Ama nga koy jox.
Waaw.
Pël bi Ama Baldé nga koy jox.
Waaw.
Question suivante bi, làmb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi gën a ñeme entraînement?
Ban mbër moo fi gën a ñeme
Kan nga gën a naw ci entraînement, koo xam ne mosul sumeeku taxaw nga ne noo ki entraîné wul, nga xam ne naw nga ko lool ci entraînement?
Ñu ma fi gis moom ñëpp mooy loolu.
Kan nga gën a naw yow? Kan nga gën a naw ci entraînement?
Kan laa gën a naw?
Waaw, koo xam ne naw nga ko lool ci entraînement.
Bul tontu sa waay, bul tontu, bul tontu. Sa waay jee, bul tontu. Laaj naa mbër mu ne ma Lac de Guiers laa gën a naw ci entraînement. Laaj naa mbër mu ne ma Tapha Tine naw naa ko lool ci entraînement. Laaj naa mbër mu ne ma Sa Thiès laa gën a naw ci entraînement. Laaj naa mbër mu ne ma Modou Lo. Yow kan nga jàpp ne moo gën a ñeme entraînement ci làmb ji? Bu la neexee nga ne Sokh, bu la neexee nga ne Jet Li, bu la neexee nga ne Onde le Fou, bu la neexee nga ne je ne sais pas, nga ne Boy Niang, bu la neexee nga xoolal yow kan nga gën a naw ci entraînement, ñu avancé.
Kan laa gën a naw si entraînement?
Waaw.
Boole boo xamante ne muy Darso.
Darso, Draman.
waaw, Darso. Darso, ndax xam nga man dama koy xool sax bëgg a mel ni moom.
Sérieux wul de.
Waaw.
Këpp yalwaan la fi nekkee.
Bëgg a mel ni moom. Ndax moom Noonu la fa demee.
Këpp yalwaan la fi nekkee, Draman.
Darso Darso ndaanaan la, waaw.
Moom nga gën a naw ci entraînement. Gàttaayam boobu noonu.
Waaw. Ndax xam nga Noonu la fa demee.
Moom nga gën a naw ci entraînement. Ak a lëj bëri. Ak a naqaree bëri.
Non, kooku ndaanaan la, xam cosaan amul cuune.
Est-ce que xam nga ne kii
Xam cosaan ku la si gën a ndaw day bëri.
Jaay doole mi mu daan musul daanu.
Jaay doole, waaw.
Xam nga ne musul daanu.
Musul daanu, ndaanaan la.
Moo ko njëkk a daan. Kon moom nga koy jox.
Ndaanaan la. Moom laa koy jox.
Ba tey ci question réponse. Lamb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi dàq fecc?
Ban mbër moo fi dàq fecc? Ah, nañ ko jox doomu jàmm gën rek.
Kan la ci?
Siteu.
Siteu.
Waaw, ndax moom fecc moom naa, waaw, ndaanaan la si.
Ndaanaan la ci.
Waaw, day fecc.
Moom nga koy jox.
Waaw.
Siteu moo dàq fecc ci lamb ji.
Waaw.
Ba tey ci question réponse, lamb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi gën a yaru?
Ban mbër moo fi gën a yaru?
Waaw. Du yow de, du yow de, du yow de, du yow de. Ban mbër moo gën a yaru ci làmb ji? Gars yi, bu leen tontu waaye bàyyi leen ko mu tontul boppam. Ban mbër moo gën a yaru ci làmb ji? Du yow de, du yow.
Mbër yëpp yaru nañ de.
Te déedéet, mbër yëpp yaru wuñ. Déedéet, mbër yëpp yaru wuñ. Ban mbër moo gën a yaru ci làmb ji?
Ban mbër moo gën a yaru?
Kan nga koy jox? Du yow de.
Non, du ma ko jox sama bopp.
Waaw kay, kan nga koy jox? Du yow, du boy, du fils de Sadio.
Non.
Du fils de Sadio, du ñang, du ñang, du Zoña. Waaw, ma xool kan laa gën a yar encore.
Lenn kii bu sit kii Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Waaw, loolu gis naa ko si moom.
Yaru na, Yaru na.
yar. Moom wax dëgg Yàlla fu ma gis daf may bëggee. Mais teewul dañuy bëre de.
Non, ay adversaire ngeen.
Ay adversaire.
Mais n'empêche mën nga ko seedeel jikko.
Waaw, noonu la fa demee.
Moom ma koy jox.
Waaw, moom dama koy jox, waaw.
Moom ma koy jox, moo gën a yaru ci làmb ji.
Mbër yi nga xamante ne ñoom day outside lañ nekk. Te ma xam leen. Moom laa si gën a ràññee, dafa yaru.
Yaram.
Waaw.
Liss Ndiago.
Waaw.
Question suivante bi, làmb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi gën a réew?
Ban mbër moo fi gën a réew?
Mbër bi gën a réew ci làmb ji laa bëgg a xam ne kan
Non, boobu moom baa ma jox ko sama bopp rek.
Ah, yow la.
Waaw, baa ma Baa ma jox ko sama bopp.
yaa gën a réew ci làmb ji. Pourtant nag booy nag man xalaatoon naa ko de.
Waaw.
Wër na Yàlla, non, non, man je me disais que Caatu Pikine booy bi booy bu réew la quoi. Mais confirmé nga ko. Yaa gën a réew ci làmb ji.
Waaw, baa ma jox ko sama bopp rek.
Yow nga aakimoo ko.
Waaw.
Bëggoo ko jiñ keneen, nga aakimoo ko.
Si, noonu la fa demee.
Kon yow da ngaa réew ni.
Ah waaw.
Man sa réew ne gisuma ko.
Mais réew bi naa xamal leen si biir géew gi la yam de.
Biir géew.
Waaw.
Boo jàkkaarloo mbër mi.
Waaw.
Jaay ko réewande.
Jaay ko réewande, jaay ko dara jarul. Waaw.
Kon daal yaa gën a réew ci làmb ji.
Maa gën a réew si làmb ji.
Question suivante bi, lan nga gën a bañ ku la ko def? Loo xam ne ku la ko def jot sa jikko.
Man lan laa gën a bañ sama àdduna mooy ku ma xeeb.
Ku la xeeb. Ku la xeeb.
Ndax doomu aadama kenn du ko xeeb. Yàlla suñu borom mi nga xam moo ñu sàkk sax xeebuñu. Lu mu gën a fonk doomu aadama. Kon ñun war nañoo mën a fonkante suñu biir.
Billaahi wallaahi.
Man boo ma xeebee ba ma xam ko, ñàkk nga ma. Ak loo ma mënti defara si àdduna ak foo mënti toll si man. Waaw, boo ma xeebee ba ma xam ko, ñàkk nga ma.
Très bien ça.
Waaw, man na dara noonu laa man, ku ma xeeb laa bañ ak kuy tuutal doomu aadama. Nit doomu aadama kenn du ko tuutal. Ndax doomu aadama moo doon loo xamante ne xam nga Yàlla suñu borom mi nga xam moo ñu sàkk moo ne doomu aadama lu ma gën a li ma sàkk yëpp doomu aadama gën laa si gën a fonk. Ndax àdduna nañ xamante ne leen àdduna lépp Noonu la fa demee.
loo fonk Yàlla rek fonkal nit.
Boo bëggee fonk Yàlla la fonkal nit. Ndax Yàlla lu mu yor yëpp mu ngi si doomu aadama yi. Xam nga fii nit ki ak lu mu mënti doon, moo xam moo doom milliardaire la, moo xam, xam nga doom baadoola la wala nii, lu mu mën demee rek fonk ko, ndax doom nit nit kese la. Ndax boo tey boo dëddoo àdduna ay doomu aadama ñoo lay jaga jaga dem yóbbu jébal la sa borom.
Mënulul boppam dara.
Voilà, noonu la fa dem. Moo tax ñun dañoo war a mën a fonkante suñu biir, bañ a xeebante.
Ku la xeeb ñàkk na la.
Waaw, na fii àdduna loo mënti yor ba lëgee xam nga dañ lay ñëw tëddal nii. Bañ na ko buñ la tëralee sax du la jullee sax sa tur duñ si jaar, néew bi la ñuy wax. Duñ na Caatu Pikine de, dañuy naan néew bi. Xam nga kon moo tax tey ji nañ lépp nañ ko jël, xam nga, teg ko si loxo Yàlla suñu borom, xool lu ñuy li Yàlla bëgg ñu siy dox.
Jaajëf.
Waaw.
Question suivante bi, ban jikko nga gën a bëgg ci góor?
Jikko bu ma gën a bëgg si góor mooy koo xamante ne respecté na yaayam, jox na yaayam cër, nangoo naa liggéey, te tamit lépp lu mu am doyloo na ko.
Nga gën a bëgg ci góor.
Voilà, lépp lu mu am xam ne doyloo na ko. Ji nga nit da ngay doyloo lu nga am, da ngay doyloo lu nga am, gëm sa bopp nag, bul ñee kenn. Ndax doomu aadama jàpp naa kenn nga war a ñee mooy ku la gën a jege Yàlla suñu borom, kooku nga war a ñee. Xam nga, respecté sa yaay tamit, xam nga, di sàkku seen ñaan. Waaw, man moom ba nii may wax ak damay sàkku ñaanu waajur. Billaahi wallaahi. Waaw.
Question suivante.
Man su may dem di bëre ji sax laa wax de. Moo xam bu yow naa dem si sëriñ yu nekk si dëkk bi yëpp. Mais tant que sama yaay ñaanal ma sama xel du dal.
Question suivante bi, ban jikko nga gën a bëgg ci jigéen?
Ban jikko moo gën a bëgg si jigéen? Jigéen bu respecté yaayam tamit teg si.
Yaayam, waaw.
Xam boppam.
Xam boppam.
Xam ay valeur am.
Xam valeur am.
Xam nga.
Waaw.
Teg si tamit respecté doomu aadama yi.
Respecté doomu aadama yi.
Waaw.
Jikko jooju nga gën a bëgg ci Boo doon yar, ban mala nga yar?
Jikko jooju laa gën a bëgg si jigéen.
Ban mala moo la gën a neex ci mala yi?
Man mala. Dégg nga. Non, man moom ay xar ya, waaw, xar, waaw, ay ginaar yooyu noonu moom.
Ban nga gën a bëgg, xar?
Xar laa gën a bëgg.
Xar nga yar.
Waaw, xar laa yar.
Tegale di yar ay xar. Di leen seetaan ñuy màgg.
Waaw.
Nga bëgg xar?
Non, dama ko bëgg moom. Waaw.
D'accord. Équipe nationale Sénégal champion d'Afrique, limal ma ci cinq joueurs.
Cinq joueurs.
Waaw.
Sadio Mané.
Sadio Mané.
Waaw.
Sa waay yow.
Déglu
nga sa waay ji bu moytuwul dinaa ko dugal ko gét sànq ba tey maa lay posé ay questions, moom moo lay soufflé ay réponses.
Sadio Mané.
Bàyyi ma ak moom rek, Sadio Mané, waaw.
Koulibaly.
Xoolal, xoolal kii di tontu. Xoolal, xoolal kii di tontu moom tamit, Sadio Mané.
Koulibaly.
Kalidou Koulibaly.
Waaw, Bamba Dieng.
Bamba Dieng. Des na ñaar.
Xam nga ak kii.
Kan?
Idrissa Gana Gueye.
Kenn jàpp Idrissa Gana Gueye, mu des benn.
Waaw, ak Mendy.
Ban Mendy? Edouard Kan mooy sa joueur équipe nationale?
Edouard Mendy, waaw. Man sama équipe nationale kay, waaw, sama joueur. Sama joueur moom ñii la, booy yi. Ay ñoom Omar Socé.
Équipe nationale, équipe nationale.
Non, da may déglu man am gëmuma équipe nationale, xam nga laa gëm. Ndax booy yi nii, billaahi wallaahi, Sadio Mané sax daa ko leen football.
Très bien.
Lenn moo fi am. Maam ñu leen war a jàppale ñoo leen jàppale wul. Ndax genre yi nit ñi mel ni ñii, boo leen yoree da ngay leen jàppale, da ngay nangoo yëkkal sa alal financé leen.
Bàyyi wuñu, ñu ngi ci seen yoon tôt ou tard.
Ñu ngi seen yoon, waaw. Mais dafa xale bi moo yàgg.
Waaw.
Ay xale lañ, dañoo yàqamte yoon bi, xam nga rek.
Dafa war a leer.
Waaw, dafa war a leer.
War a leer.
Yaay yaa ngi toog, baay yaa ngi toog, njaboot yaa ngi toog di xaar. Xam nga, ndax tey bi ku am, képp ku am njaboot, ñaan nga Yàlla sa njaboot tekk ba ñëw teral la. Xam nga, te tamit Sénégal, xam nga ni muy doxee nii doxut. Waaw, ndax boo xoolee gars yi yëpp di jël gaal gi di mbëkki ji. Tey Sénégal situation bu méttee, xam nga rek ni mu mel nii nii doxut. Ndax billaahi wallaahi da nga fiy gis booy boo xamante day nangu, day bëgg a liggéey, mais pour mu gis ko mooy problème.
Ah ouais.
Wala bu demee tamit liggéey bu mu gis du ko arrangé. Benn liggéey bi dañ ko si fitnaal, di ko si teg yoo xamante ne mooy loolu. Te loolu képp ku génnul dem uti rek moo ko dul xam. Ndax man mii maçon laa, dëgg la. Mais des fois damay dem di liggéey, daj ay coono yoo xamante ne billaahi wallaahi nit di la def di la, xam nga, mooy loolu. Mais man maa nekk nit koo xamante ne moom ak loo munti dool ak loo munti mel. Xam nga, sama métier maa ko jàng. Danga may respecté, ma respecté la. Ñu nekk ko, ñu teg ko si yoon. Buñ ko mënul teg si yoon, nga jaar nii, ma jaar nii.
Jaajëfate.
Waaw.
Jaajëfate.
Noonu la fa
Kon équipe nationale, kan mooy sa joueur nga ni?
Équipe nationale.
Suñu équipe nationale.
Waaw, nañ ko kii rek, nañ ko jox Sadio Mané rek.
Sadio Mané.
Xam nga tey jii lu ñu gën a bëgg suñu, waaw. Muy coupe d'Afrique moo ñu ko andil, xam nga. Waaw, moo gaay mi ñu ko bokkal ñëpp tamit. Xam nga, di leen félicité tamit bu baax a baax a baax. Tamit di sant tamit, xam nga. Di sant tamit Lo. Lo da ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Waaw, non, di nga sant ci fin bi, di nga sant ci fin bi.
Waaw, ñoo, il faut ma sant, il faut ma def koy bërëx.
Rek.
Waaw.
Question suivante bi, nan ngay dundee ak say soppe ñi la bëgg di la tiitaroo, nan ngay dundee ak ñoom?
Du ma dundee ak ñoom.
Nan ngay dundee ak ñoom?
Lu may dundee ak ñoom leen rek la. Respect. Xam seen valeur. Xam seen gëdd. Xam nga, du xool leen neex mooy si lu baax. Di si dox. Waaw. Respecté leen tamit, jox leen cër bu ñu moom. Ñoom tamit ñu delloo ko ba mu doy sëkk. Billaahi.
Noonu ngay dundee ak soppe.
Man moom xawma koppar laa manqué de. Mais manqué ma ay doomu aadama. Ndax wax dëgg Yàlla fii moom ginnaaw raay bi ma juddoo, yaroo fi, màggee fi. Maire yeeg paa yeeg ñëppay jóg, ba si liir yi ndaw ñëppay jóg. Saa yu ma amee combat ñëppay jóg, ñëppay ñaan. Billaahi wallaahi tallaahi, ñëppay ñaan. Xam nga, kon tey ñooñu dama leen war a mën a fonk, jox leen cër bu ñu moom, respecté leen, ndax defuma fi loo tax ñu ñoom ñoo xam nga ñu may ñaanal wala nii ak nii ak nii. Billaahi wallaahi.
Question suivante bi, nan ngay dundee ak say noon?
Damay dundee samay noon, man di nga Sëñ Tuubaa daa am lu mu wax. Ne sa noon bul soxlaa sax, yëkkatil nga defar ko. Ndax bu ëllëgee mën na soppeeku baa mu sopp la. Waaw. Loolu la nga fi nekk. Man sama noon boo soxla woon si man sax juróomi dërëm, billaahi wallaahi, su ma yëkkati dama koy yëkkati jox ko. Ndax ëllëg mën na soppeeku baa mu sopp la. Waaw, loolu la moo fi nekk.
Noonu ngay dundee ak noonu.
Waaw, teewul tamit dinaa xam sama bopp, xam fu may teg sama tànk bu baax a baax a baax, ba fu may séntu yow doo ma fa gis.
Question suivante bi, boo amoon baat biir CNG, lan ngay njëkk a génne ci làmb ji?
Baat biir CNG, li ma loolu tam si sawar a wax, grand Seydina, ndax xam nga la làmb nekkul affaire comédien. Làmb jël dañ ko bëgg a jël def ko affaire comédien.
Affaire comédie.
Waaw, affaire comédie. Affaire yi ñu tere yëpp, di nga daa am loo xam ne dama aaral làmb. Waa CNG dañoo ñëw jëlee ko fi, te loolu dañ ko fi jëlee ba léegi ji nga làmb nu muy doxee.
Muy lan?
Ay butéel sekk yi, man dama dem dugg si géew sax di sekk di xam nga, yëpp butéel sekk yi, ay ndaa yi ñuy tere, ay siyo yi yëpp dafa bokk si làmb. Xam nga yenn aar yi, xam nga rek yow lu mu lay wax. Des fois da ngay andi benn business boo xamante ne sax dañ leen naan carrément du dugg. Ak dagg yu ñuy dagg mbër yi. Dagg yu ñuy dagg mbër yi dafa metti. Ñun day xam nga yaa dafa toog bàyyi ma lu mu lay wax rek. Xaar bi dafa yàgg.
Waaw, xaar bi dafa yàgg de. Ñun boobu ba léegi ñu ngi daw, ndax bu ñu demee ba bàyyi suñu bëri tey ji pour teral suñuy waajur yi la. Xam nga, ba jàng sax dañ koo teel a bàyyi ndax situation bu metti, dem di daan suñu doole pour teral suñuy yaay. Kon tey bu ñu demee bay làmb, Yàlla moo ñu si nattu, ñu bëgg ko. Teewul ñu ngi suñu métier nag di sutur, mais làmb Yàlla moo ñu si nattu quoi, ñu bëgg ko. Kon tey jii ñu xam nga waa CNG dañoo war a yërëm, dañoo yërëmuñu mbëri ndaw yi. Billaahi wallaahi, waru yërëmu waruñu ndaw yi. Tagg yi ñuy dagg mbëri ndaw la ñu war a bàyyi, wala ñu jékki-jékki aj la aj boo xamante ne teguñu ko fenn. Ba si Liss Ndiago, aj biñ ko aj teguñu ko fenn. Nañu waxante dëgg. Xale bu ndaw la, dafa nekk si yoon.
Responsable, xale bu ndaw.
Responsable la, noonu la fa demee. Di nga erreur mënul ñàkk, di nga nit tant que erreur amut, rectifier du am. Waaw, tant que erreur amut, rectifier du am.
Aka moo leer.
Voilà, noonu la fa demee nag. Non si, ñun ay maga ñu yar tamit, ñun ñu yar ñu fu ñu war a yaree. Waaw, noonu la fa demee Waaw.
nag. Noonu la fa demee. Boo amoon baat biir CNG, lan ngay njëkk a yokk ci làmb ci yokk?
Lu may yokk si làmb lenn la.
Jaar yoon gën a neex.
Lu may yokk si làmb lenn la, maam lu ñu fi jëlee nañ ko fi andiwaat.
Mi lan?
Làmb yi ni ñu dem dawee direct, gars yi toog di ko seetaan.
Waaw.
Nañ ko defee noonu, xam nga waa.
Non, loolu du CNG, loolu promoteur yi.
Non, parce que non, CNG dañ war a taxaw na, CNG tamit moo manque làmb tey. Promoteur balaa moo tëgg làmb, CNG lay dem.
Waaw, mais bu dee promoteur yi bu tëggee làmb may ko télé yi, du ci am dara tamit. Loolu
Non, da nga may déglu, da nga may déglu gaa sëy naa.
Waaw.
Làmb, gars yi yàgg nañ tëgg làmb di si génn di ko teg direct. gars yi di ko
Mais boobu non, boobu dafa amoon ay sponsor.
Waaw.
Sponsor yi nekkatuñ fi.
Sponsor yi dañoo war a ñëw si làmb.
Waaw kay.
Sponsor yi si boppam dañoo war a ñëw si làmb. War ñoo toog sax di leen xaar ñu leen woo. Xam nga, ndax làmb ay doomu réew mi rek ñoo si nekk, bëgg a tekki. Kon ñoom tamit bu ñu yoree, xam nga, bu ñu nekkee doomu réew mi yor seen sponsor, xam nga, dañu war a ñëw def ko si, xam nga, si réew mi. Gars yi, xam nga, jàppale promoteurs yi tamit, xam nga, aussi ñëw. Sponsor yëpp dañoo war a ñëw jàppale promoteurs yi, làmb nekkaat fu mu nekkoon.
Ji dellu fa mu nekkoon.
Fu mu nekkoon, billaahi.
Mbër, soo nekkul woon mbër, lan ngay nekk?
Man su ma nekk woon mbër, ah, xaw ma la laay nekk, ndax Yàlla suñu borom moom mooy jël doomu aadama rek.
Lan nga gën a bëgg à part làmb? Comme tey boo nekkul woon mbër, footballeur ngay, joueur ngay nekk football, wala basketteur ngay nekk, wala boxeur ngay nekk, wala waykat ngay nekk, wala acteur ngay nekk, wala lan ngay nekk?
Ah.
Si bàyyi leen ko mu tontu rek, looy nekk?
Waaw, non, man moom benn rêve rek laa mos a am si àdduna, muy làmb. Laal la ma Yàlla natoo, muy làmb.
Ngay nekk xale ba léegi.
Waaw, may nekk xale ba léegi. Làmb rek, man làmb rek laa gëm. Wàllum sport yëpp làmb rek laa si gën a bëgg. Bañ na ko football sax mënu ma ko. Gars yi waaye laaj leen, su ma nekkee si terrain di football, man damay dugal nag de. Waaw, May attaquant Yàlla bi.
Da ngay dugal. Jaajëf te.
Waaw.
Yaay attaquant, yaay pointé.
Waaw, waaye attaquant bi.
Noonu la.
Saa yu ma taxawee attaque moom damay dugal moom. Waaw.
Est-ce que
Ah, des fois sax xam nga sama booy am na ñoo xam ne dañ siy siisu, ku mel ne Cheikh Oumar. Des fois day siisu, du ma dogoo paas. Ndax xam na su ma dugalee rek yaa ma gën a xam.
Noonu la fa demee.
Day doy waar.
Mës nga tooñ nit ci àdduna ba rëccu ko?
Waaw. Waaw.
Kan?
Non, jarul sax may kii, ndax xam nga nit moom nit rek la mën a doon.
Waaw.
Mais ñun moom ñaan nañ Yàlla suñu borom, lu weesu weesu na. Waaw, lu nekk suñu kanam na doon loo xamante ne tey jii nii xam nga àq duñ
Lan nga defoon nit kooku?
Non, lu ma defoon nit kooku, xam nga nit moom tooñ ma mënul ñàkk. Waaw, tooñ ma mënul ñàkk quoi.
Maanaam yëfu xale la woon.
Yëfu xale la woon rek.
Mais rëccu nga ko tey?
Waaw, rëcc naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Démb doon tey doo ko def.
Bu démb doon tey du ma ko def. Loolu laa gën a rëccu sama àdduna, mais Yàlla baax na quoi.
Sant Yàlla.
Waaw, sant Yàlla.
Mën na la, mës na la tooñ ba nga yëg ne kii tooñ na la? Def la lu la naqari ba nga xam ne kii tooñ na la.
Mës na ma tooñ. Waaw, man du benn yoon, du ñaari yoon, mais man daa am luñ ma yoree, ndax gansee na man dama teel a dund lu metti. Billaahi wallaahi tallaahi, dëgg la nag, damay mer de, mais du ma jàppal nit dara. Man len la ma Yàlla bindee, soo ma defee dara damay jàkkaarloo yow wax la ko, bu jeexee jeex na, fa ñu nekkaat si leneen. Mais kanta di dund ay ranking ak yooyu noonu, man xaw ma loolu. Man dañ may tooñ nag, mais dama naa mer tam, naa toog ni ko muñ, ndax doomu aadama moom, xam nga, Yàlla dafa ne ñuy muñ quoi. Xam nga, kon war nañoo mën a muñ lu bëri, du dëdd yu bëri, te boo nekkee si yoon di dem, am na yu bëri da nga tey da nga ko war a dumbooyu. Xam nga, du ñàkk nag des fois, xam nga, sa dënn jóg, xam nga, sa xol tàng nga kii, mais doonul loo xamante ne nit boo nekkee si yoon daal, am na yu bëri yoo xamante ne lay looy fànq yu bëri da nga ko war a dëddu quoi. Xam nga, ndax loolu moom mënu ñàkk si doomu aadama.
Mais nit mës na la tooñ ba nga xam ne kii tooñ na la?
Waaw, nit mës na ma tooñ moo xam ne tooñ ma. Non, cadre xeebel la rek.
Cadre xeebel la. comme lan, comme lan?
Waaw, cadre xeebel rek. Non, comme xas ak yooyu noonu, xam nga rek, mooy loolu quoi.
Mais métti woon na la.
Métti woon na ma bu baax, ndax man moom
Ba tey bu sa xel delloo tamit nga xam ne kii tooñoon na la.
Waaw, sama xel moo delloo, waan du ma amul, wax dëgg Yàlla moom amul benn xolu iñaan bu mu koy naan dama koy yéene. Loolu sama xel dina si ñëw, ndax tamit dafa doon loo xamante dafa may jàngat. Ndax àdduna moo doon loo xamante ne pour nit xeeb fii nit, surtout Sénégal bii nii, pour ñu xeeb la dafa yomb. Ndax jàpp nañ ne moom ba mu alal yi rek ñoo existé. Affaire bi nemewul noonu. Ndax ñun ñii ñëpp buñ sañoon tey ji di billaahi wallaahi, ñii di dawal 4x4 yi wala di daw taxaw aw yi, ñun si la ñuy bokk. Mais Yàlla suñu borom moo bind doomu aadama te yemalewu leen, te man lu ma Yàlla teg, man lu ma Yàlla tiin sàkk ni dama ko nangu te doyloo ko. Ndax loolu Du si man, sam papa la moo ko def si man. Ndax dafa doon nit koo xamante ne dëgg la de. Daa teelu dëddu àdduna, moo ma soñoon tey day nekk sama kanam. Ba mu fekkee sama njëriñ. Ndax tey am na yu bëri daf ma sëba sama life lu bëri. Ndax am na yu ma mën a muñ yu bëri tey moom moo tax ma koy muñ. Ndax dafa doon nit koo xamante ne sam papa joo xamante ne moom daaw ma nëbb daram. Ndax loolu dafa baax si kilifa. Ñi nga nit boo nekkee sa doom, am na yu bëri boo am, doo am complexe di ko wax, surtout bi wàllum àdduna ak yooyu noonu, da nga ko koy wax léegi pour en cas ëllëg. Ndax man ñaan ma Yàlla tey jii man fu ma jaar am naa doom bu góor. Ñaan ma Yàlla tey fu ma jaar sama doom jaar fa. Billaahi wallaahi tallaahi. Ndax dëkk moo demee, man ñaan naa Yàlla tey balaa maa sàngoo suuf, billaahi wallaahi tallaahi, tabax kër boo xamante ne samay njaboot nañ si dugg. Waaw.
Jaajëf.
Man loolu laay gën a rêvé sama life, surtout sama yaay. Sama yaay tamit dafa sonn si ñun, wax dëgg Yàlla, doon muñ kat. Muñ lu ne. Di sant tamit samay mag yi bu baax a baax a baax a baax, sama mag yi jigéen ku mel ni Ummi Binta, maa ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla may wër, dafa tawat. Di ñaanal tamit sama mag bi tamit, Yàlla dafa ko jàmm bu baax a baax, mi Mohamed. Waaw, sama taawu yaay. Di ñaanal sama benn mag joo xamante ne grand sëy naa, man du ma met sama life dafa bëri. Ndax xam nga rek mu coo jublu quoi, nañ bàyyi loolu mu sedd. Mais dama koy ñaanal Yàlla suñu bopp, Yàlla wamataat ko ba mu ñëw sama suñuy loxo.
Rafet na.
Waaw.
Jàmm ci yow.
Waaw.
Jàmm ci yow, rakk ji, l'émission tire à sa fin, comme ni ma koy waxee rek.
Waaw. Di sant tamit
ci benn épisode. Waaw, di nga sant, di nga gërëm, di nga sant, di nga gërëm, comme ni ma la ko waxee woon, ne woon naa la série di yem ci benn épisode. Ñëw naa la damay topp daaw, ñëwoon naa jël si la, ren ñëwaat naa. Xam naa dañ ko ciy tegaat. Mais tey li ma andoon ci ay question fii laa koy yemale, ñu waajalaat leneen. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp, di sant fans club bi tamit, xam nga, di sant sama gars yi. Ndax tamit tey lu ma doon ñoom la. Billaahi wallaahi, bu weesoo écurie bu ma nekk tey ñu ma doon ñoom la. Tey bu ma demee ba am man gancé naa, tolloon naa si ay jafe-jafe yoo xamante ne làmb génnoon na sama xel. Tey lu ma gën a tardé si làmb loolu si la bokk. Mais yow xam nga bu baax a baax a baax a baax a baax, xam nga bu baax nu mu demee. Sama premier combat yow ji nga ma, yaa yow ñëw nga fa, gis nga nu ma bëree bu baax a baax a baax. Xam nga, man daal leen rek laa di sant ñëpp, di bëggee waa Pikine bi yëpp, ginnaaw raay bi, waa Jokko, Déggoo, Manko, Yaakaar, Jàmmo, xam nga, waa Mango ji, waa Pastef tamit, Jéggi Raay, gaa kenn Gaynde Fatma, xam nga, école 8, ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Ndax xam nga dañoo bëgg Caatu Pikine te bëggantuwuñu ko. Billaahi wallaahi, lépp lu ma xewle dañuy ñëw, xam nga, xar seen tànk tubéy. Di sant tam sama jigéen ñi, ku si mel ni Ami Ngóone, xam nga, ay ñoom Ndey Mari, ñoom Sanu Fall, xam nga. Xam nga, di sant ñëpp, ay ñoom Gogo, ay ñoom Kaja, ñoom dañuy, xam nga, saa yu may combat dañuy bàyyi seen lépp ñëw, xam nga, di si jàpp. Di sant tamit Mari bu baax a baax a baax a baax. Di sant Tan Fatou, di sant Tan Asu, sama yaay, di ko sant bu baax a baax a baax, jamono jaax na. Di sant tamit Tan Rokhaya, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di ñaanal sama nijaay joo xamante ne dafa dëdd woon àdduna fan yii paase na sama combat man a mabe Ama rek moo ma, sama Ama rek moo ma
sant tamit moo yaa ngi nekkoon ci Rokhaya.
Waaw.
Waaw.
Waaw, maa ngi nekkoon si Rokhaya, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax a baax. Ndax xam nga, buñ sañoon tamit jigéen yëpp mel ni moom. Billaahi wallaahi.
Muñ na.
Waaw, muñ na ba tey ji ba jëkkëram sàngoo suuf, jëkkëram gërëm na ko. Billaahi wallaahi, te waa koñ bi ñoom dem ñëpp gërëm nañ ko, ndax xam nañ gars yi defuñu, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon. Xam nga ni loo fi jëfe la moom lañ lay seedeel.
Jaajëf.
Waaw, di sant waa Xam Cosaan bi yëpp, écurie bi, maa ngi sant ñëpp, di fils de Batista mi nga xamante ne keroog moo jógee si ndam di rëy jooyu, di ko ñaan Yàlla na ko ndam li jik, di ñaan xam nga yéesa, Yàlla na ko Yàlla may ndam ak Badde. Xam nga ñoom ñoo fa am combat ak Sokh. Surtout Sokh, Sokh dama bëgg mu respecté combat bi. Waaw, nu mu ko respecté 10 la, na ko respecté 20, ndax xam nga combat bi dafa ñoo ñor. Ndax Pikine kenn mësu leen tëkku, xam nga rek ñëw ba mel mooy loolu. Ñëw naa nañ leen di daan, ñun xamuñu loolu. Ñun ku ñu mës a tëkku tey defal nañ la bagage. Muy Franc, xam nga dafa toog na mbëru Pikine du ko daan.
D'accord.
Waaw, Sokh na dañoo bëgg mu fonkal ñu combat bi, respecté Franc tamit nag, xam nga. Lu làmb ji yëpp laaj yëpp mu def ko. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam du sedd guy. Di ñaanal booy waran ko Yàlla na ko Yàlla may ndam, Iba Magicien. Yàlla na leen Yàlla may ndam, xam nga, ak ñoom Baara Guy gi. Ñoom ñëpp maa leen ñaanal ndam, ay Bada 2. Ñoom ñëpp, xam nga, ay xale lañ nekk ginnaaw raay, xam nga. Gëm làmb, xam nga. Seen lépp làmb la. Kon ñooñu jaarloo ñu leen di ñaanal ndam. Barki Seydina wax, di leen ñaanal ñoom ñëpp ndam, di ñaanal gaay yi fii yëpp. Yàlla defal leen jàmm. Xam nga, di bëggee tamit Ous. Ous mooy toog sama cumbukaay. Ousmane maa ngi koy sant bu baax ak Deef, Daouda Diagne. Daouda Diagne tam day sonn samay combat, billaahi wallaahi.
Rafet na.
Day sonn samay combat ak Khadim Mar. Ñoom tam dañuy sonn si combat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di sant waa Tambay Tambay yëpp tamit, xam nga. Waaw. Waa Tambay Tambay, sama géwél yi, ñoom Papa Socé, Cheikh Omar, ay ñoom Omar, xam nga, ay ñoom Du, Abdou Mbaye. Di gërëm ñëpp gaan, ay ñoom Thiaw, xam nga, ñoom Omar Socé. Billaahi, di gërëm yëpp gaay yëpp.
Rafet na.
Gaay yëpp, ay ñoom Laay Mbàkke, mafia deux roues bi, combat deux roues bi. Maa ngi sant yëpp, di sant mafia ak cikki caaka mbaw si digg ñànkatang bi.
Jaajëf.
Waaw, ñooñu maa leen sant bu baax.
Rafet na, rafet na.
Waaw, di bëggee l'émission ñëpp am jàmm.
ñëpp. Jàmm ci yow, jàmm ci yow, sama gars yi, Waaw, tey ñoo ngi woon fii ci Pikine ginnaaw raay, seen émission Victoire après combat, ñëwoon seet si Caatu Pikine nekk pensionnaire de l'écurie Xam Sa Cosaan. Sama gars yi, mbër maa ngi c'est comme j'ai l'habitude de le dire, mi ngi nii, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax.
Waaw, grand seen adversaire yu ma lim.
Waaw.
Promoteur yi maa ngi leen di xaar.
Nañ ko dox.
Ku si mel ni Caatu Fora, Caatu Rëbës. Xam nga ay caat lañ comme man, dañoo war a ñëw ñu leeral ko. Ay ñoom bu Sita, Luis Ndiago, bàyyi ma si kenn. Ay ñoom ay doomu Sam-Sam bi. Waaw. Gars yëpp dañoo war a fils de Sam-Sam, dañoo war a bëre, ñun ñëpp dañoo war a bëre.
Rafet na.
Waaw.
Rafet na sama gars yi, mi ngi nii ah waratul sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kan la sama gars yi, mais bés bu sumeekoo taxaw ci géew ne leen Caatu Pikine mi ngi ne la bëri na daan adversaire yi, mi ngi ñëw seen kaw, mi ngi ñëw dal seen kaw. Loolu la wax de, nee na mi ngi ñëw dal seen kaw. Waajal leen bu baax promoteur yi, demal di lancer appel rek, di leen ñëw di ko jox ay combat, muy dugg ci làmb ji di bëre di wane boppam. Sama gars yi, lii la woon, fii la woon ci Pikine, seen émission Victoire après combat. Ma leen di joxaat dig daje ba beneen yoon. Ziar ziarat, jaa ngeen def sama gars yi.